Ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi nga nuyoo suñu mbokk internet bi.
Cheikh. Cheikh, maa ngi leen di fay, di leen ziar, di leen dalal, di rafetlu émission bi. Xam naa gars yi namoon nañ la, namuñu moom. Bismillah.
Bi mooy sa émission bu njëkk ci at mu bees mi di 2022. Lan ngay wax Sénégalais yi lay seetaan?
À part sant Yàlla, julli ci yonent bi, Cheikh, di ñaan ci nu réew mi di Sénégal, Yàlla def fi jàmm, sutura, xewal. Yàlla dogal, macha Allah, xol yi doon benn booloo comme na ko Maam Abdou daan ñaanee. Ah, raxas xol yi. Serigne Cheikh ñaan na ko dem, Maam Abdou ñaan ko dem, Serigne Saliou ñaan ko dem. Ah, Yàlla na ñaan yooyu yëpp daje. 2022 bi xol yëpp ànd, dëkk bi nekk ci jàmm, salaam, corona beeg coow leeg lépp, Yàlla na dem ak jàmm, barke yonent.
2022 bi daa mel ne làmb ko ubbi. Dégg nga coow li fan yi diggante Balla Gaye ak Bombardier. Combat bi muy jub si, sa mbokki sëriñ bi yëpp dañ la génn di def ay sorties, ñii ne Balla Gaye daan, ñu ci bari nag dañoo xaw a nërmeelu.
Ñu ne?
Am na ñu ci bari dañ ne woon Balla Gaye daan.
Am na benn wax bu ma daan wax lu yàgg. Xam nga Yàlla dafa am loo xam ne moom moo ko moom. C'est gis nga Yàlla moo sañ lii. Won la lii nga gis ko jëxërën. Mu bàyyi ba bis ba mu soppi ko teg fa leneen. Moo tax benn góor gu bari xam-xam daf daan wax wax bu am solo. Nee na ki nga xam ne moom bu defee la muy def, def ko ci maatay te doo ci mën dara, doo ko jiitu ci dara. Am na loo xam ne moom boo bañee gàcce rek bu ci dugg. Te doo nekk nag Yàlla mën na la woon jeex ren nga gis la ngay gis, waaye man daal comme ni may def rek mun naa gis dara daal, damay woo ka ma jigee wala keneen ni man de gis naa lii. Boo amee ñu sëñ bi waxoon na ko, boo amul it xam nga waxu biir néeg daa am, waxu biti am. Ku ci bàyyiwul waxu biti, billaahi doo jóg ci kersa.
Lu tax duñ la faral di gis ngay génn ci bis yu mel noonu di joxe?
Ah non, Jamais du ma ci wax.
Comme ni ko sa yeneen mbokk sëriñ yi di defee.
Ah déet, kon liñ def rek dama ko war a def ñoom. Ah alors moom Cheikh, man ba may xaas di xaas xanaa non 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 non, parce que boo fàttali ko yàgg na. Ca ba nga nekkee benn bërëb daan nga ma tudd ci jëm ci yooyu, waaye daaw ma ci wax. Parce que am na ci loo xam daal Cheikh, dama cee teel a yeewu, du ma ci dugg.
Mais lan mooy problème mu làmb ci ak sëriñ si? Làmb dafa naqaree gis, dafa naqaree ñaan wala lan la?
Non, man nag dama gis lu ma Dama gis lu ma metti léegi Cheikh.
Wala ñi ciy wax ñoo xamul dara.
Xam nga ab sëriñ, actualité ak ab sëriñ àndul. Man loolu laa jàpp daal. Man gëw ma ni ab sëriñ lu ñëw rek da nga ci war a wax wala profité ci, déedéet. Xam nga sëriñ buñ ne lan lañ ko yaakaaree xam-xam, xam nga man boo gisee may wane faj di def loolu parce que loolu lañ ma yaakaaree, loolu lañ ma xamee. Waaye léegi est-ce que man Balla Gaye may bëree wala keneen kay bëree war naa mën a dem ca géew ba wala naan lii? Parce que toujours ma wax ko, gis nga Seex, ab jot mënta weesu ngay seet loo xam ne seetloo wuñ la ko. Man moom loolu am jot laa ko jàppee daal.
Kon daal mën nañu wax ni ñiy seet daal seen ñu jëfam seet
Ah déet déet déet, wax wala baaxul de, dégg lu ma la wax. Mën nañoo gis, mais Yàlla mi mu soob bu ko soobee mu dindi loolu def fa leneen.
Mais nag man comprendre ma nit sëriñ nga ne da nga am xam-xam, nga toog ci télé wax ni gis naa ko, gis naa Bombardier rëpp, Balla Gaye wax ci koxam, te après duñu gis dara lu nuroog loolu.
Gis nga coolee bari bari na tey ñoo toog naan la gis naa lii, Yàlla xam na ko. Dee bu leen ñëwaloon noonu la leen yóbboo te duñ gis li, duñ xam ne bis bi la. Am na loo xam ne daal seex yëfi Yàlla la. Ñaan nag ku ne am nga ci sañ-sañ, samp sa mbër ku ne am na ci sañ-sañ. Man mu ñeme naa samp sama mbër di la ci kattanu Yàlla du def du taan wala ci kattanu Yàlla nangam def, parce que mais da nga koy def uniquement teg ko fenn, mais du taxit teewul sa fit. Gis nga loolu Yàlla may foo ngembee mbër buy lewtoo nga tiit. Coobare Yàlla loo ci xam, loo xam ne bu ko soobee léegi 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 léegi, te pourtant daf lay won jëxëran, wan la lam lay won bis ba ci benn une minute mu tourné ko.
Dëgg la. Léegi yow nan nga jàngate làmb ji, surtout ci côté mystique bi nag laa lay laaj, parce que sa domaine la. Keroog làmb ji gis nañ ci mystique bu baree baree bare, surtout ci côté Balla Gaye.
Ah, mystique c'est normal nag Cheikh, ci benn côté. Parce que mënoo ni da ngay dem fekk mbooloo bu lu toll ne stade, nga summeeku bët yépp di la xool. Cheikh, loolu moom mara day taali. Gis nga tey wallahi ku fa duggoon ak neen ba moytul buy génne dañ koy jàpp. Lamb ak mystique ñoo ànd. Léegi nag man sëriñ si fi ñu koy teg sax laay jàpp, xëñ na dañ naan diwa ëpp mystique wala diwa def li wala diwa déedéet. Lamb ak mystique xëñ na lamb mënul dem bàyyi mystique, mystique mënul dem bàyyi lamb, mais pas nga tënk ko ci mystique wala déedéet déedéet, parce que lamb moom dafa nekk loo xam ni mag ñi bu njëkk daan nañ dem bëree, def la ñuy def ci seen kër sax dem bëree ak ka ñëw indi stade it sotti la muy sotteeku it am na yéene it jàpp daan, mais lamb daal ndam la ca loxo Yàlla la nekk daal. Macha Allah.
D'accord nga ak ñi ne Balla Gaye de suur boobu dañ ko jekk ci mystique?
Omar, waa xam nga daal man lu ma ci mën a wax mooy wane na jom ci gàttal ak fulla. Xam nga lan moo tax Cheikh Omar bu ñu ko jàppee ci mystique de dina ma jaaxal tuuti sax xanaa ci gàttal. Man nag wàllu làmb comme na ma ko waxee woon rek dama cee noppalu, Yàlla xam na ko ak yonent bi. Toog naa ci télé wax ko ma ne léegi bàyyi, parce que mbëri bu demee ba ñëpp dajee ci yow, ba kii bu waree bëri kii woo la wala ñu dajee fekkante fa, dafa ma mës a daal ay yoon. Moo tax ma taxaw ci télé ni wax dëgg Yàlla bàyyi daal. Teewul nag am naa ci samay xarit, am ci samay nitu bopp. Waaw.
Waaye du ci ñaan.
Waa xanaa ma julli ñaar rak tal loxo yi Yàlla ñaan, te loolu ku ne sañ na ko.
Macha Allah. Cheikh bi, xam naa ñi ci bitti bari na, ñu ngi lay xaar. Jot gi may la ko. Am na laaj boo xam si dama koo fàtt, bëggoon naa ko laaj sax ci commencement bi. Muy arène nationale bi. Sëriñ su bëree bari dañuy faral di génn. Boo faw ma laaj.
Cheikh.
Parce que sëriñ su bari dañuy génn ni arène bi fi ñu nekk, fi ñu tabax jinne fa ne. Faaw ñu tojtal ko, def fa ay sarax, sinon lamb dana fa mas a toj, ay bakkan dana fa mas a rot. Ndax ñooñu ànd nga ak ñoom ci loolu?
Xam nga nag des fois sëriñ bi damay ragal des fois duñu xalaat. Cheikh, fu mbooloo di daje, sëñ bi nga ni jàmm fa am te jikko yi bokkuñu, kooku yaa ngi nax sa bopp. Xanaa newetaani kon dafa mi jinne ñu ne ñoo ma dëkk di. Demal génne jinne yi nekk ci arène nationale bi nga xool fan lañ jëmaat. Waaye léegi boo leen génnee ñu dem ci tali bi, yow foo jëm? Du tali ba ngay jaar dem arène nationale. Dafa am lu mag ñi daan def, dañuy calmer.
Neexal leen daal.
Sa kër bu ma ñëwoon ni la force da ngay génn ci kër ga, looy def? Dama jinne da koy def. Tey sunu première erreur, yàgg naa ko di wax, da ngay ñëw rek fàq def la fa war, doo ko def. Te Seex, ku ñëwoon sa kër fekk la nga miire ba pare, ma ñëw di miire ci digg kër ga, barki Rasulaay, loo ma mënal di nga ko def. Wala nga ni xaay bàyyi ko ba miire. Tey moo tax bari na ñoo xam ne tabax nañ kër ba pare dëkkuñu fa. Bari na ñoo xam ni kër ga bala muy àgg wuy jënañ Yàlla. Parce que dafa am loo xam ni mënoo ko, ñun ak jinne yi ñoo dëkk. Arène nationale ak kër Cheikh ak kër xaas ak kër yëpp a yem, bu ci nekk am na lu fa nekk. Ñaare am nag nga teg ko yoon ni ko nii laa bëggee, wa ilaa nga waxtaan mu dem ñibbi ca ndox ma. Mais pas nga daxu naan lii ak lii, yooyu moom wax ju yàqu la. Stade ba am na jinne, kër xaas am na jinne, tali yeeg marché yeeg lépp ak jinne yeeg yooyu fépp.
Fépp la nekk.
Fépp nga fa jinne kay, Cheikh, mu nga fépp, loolu moom kenn waxatu ko.
Cheikh bi, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokku internet yi.
Jërëjëf Cheikh, di leen nuyu, du nuyu sama gars yi, bëgguma tudd seen tur, xëy na ca kanam la. Di la nuyu bu baax, di rafetlu émission bi, di sant Yàlla bu baax nag, macha Allah. Gars yi nag xëy na namoon nañ ma, waaye nag nañ xam ne après 100% preuve day ñëwaat léegi, incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla. Jërëjëf.